Ku weddi lii demal lagan isaadi mbaru manu gan yaaram la wuute naak sagan Bamba ko ñaak ci xarnu bi. Ngëneeli di am yi gën a tuut xel mënu koo takk di root mbaa xalima ki daay xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax la raw na kuy xiyaas.
Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Adduna wërngal këpp, ñun waa kër Xaadimu Rasuul, ngeen nekk jàkkaarloog rajo Xasida online ak télévision Touba Monde bi di Xasaayid online. Sëñ Modou Mbaye Thiam ci studio sëñ Cheikh Mouhamadou Bassir nekk ci xarala gi. Ñu nekk fii tey nag ci Toscana di fi sant maam Cheikh Issa Diène, di ko fi ñaanal. Ñu toog ak nag ñenn ci jëwriñ yi. Bis bi itam doon bis boo xam ne bis bu am histoire la, xëy na temps bi du mën a jël lépp, waaye doy na sëkk nu toog ak Abdoulaye Pène mu dëkk Touba Brescia. Ñu jël ay kaar ñëw, ñu di ko laaj mu gën a soññe ci fédération bi ak goxu Brescia, nga xam ni Yàlla dogal na lu bari ci réew mi ci ñoom lañ koy royee. Kon sëñ Abdoulaye, liñ lay laaj rek mooy bisu maam Cheikh Issa Diène bii nu nekk, lu ciy taxaw waa Brescia ak itam gone yi lay déglu, nga xam ne li ngay wax mën naa yegg fu ne ci àdduna, soxalul Italie kese. Ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Abdou Latif, di ko ñaanal mu yàgg fi wér, di ñaanal turandoom, doomam Serigne Abdou Latif moom Serigne Mbacke Diène mi teewee ci bis bi ak mboolem ay rakkam. Ñun laaj la rek ci lu gàtt nga defum soññe rek, ñoo doog a ñëw ci yeneen mbokki taalibe yi. Bisimilah sëñ Abdoulaye Pène.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci laaj boobu nga laaj ci lu jëm ci fédération bi, ci taxawaayu ñun ñi nekk Italie, surtout ci gox bi nga xam ne moo féeteeg Brescia. Muy laaj boo xam ne dinañ ci sawar lool, ndax fédération Maam Cheikh Issa kat muy fédération boo xam ni képp ku ci bokk ku nekk war ngaa góorgóorlu dolli ca loo góorgóorlu woon. Ndax Maam Cheikh Issa kat ba mu demee fi Sëñ Tuubaa bari na ñu fa fekk, waaye ba mu fa ñëwee ña ko fa fekk, Maam Cheikh Issa am na cër boo xam ne fi Sëñ Tuubaa kenn ku nekk ñeewu la ci cër ba nga am, mbaa kenn ku nekk bëgg cër bu mel ni ba mu am. Kon nag képp koo xam ne da ngaa bokk ci ak njabootam, mu di la tudd, di tudd Maam Cheikh Issa, ak koo mën di yaakaar foo ko yaakaaree ci njenne, boo nekkee fii ci Europe wala ci réew yi nga xamante ni moo génn Sénégal, fédération Maam Cheikh Issa bi far war ngaa fas yéene góorgóorlu bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal fédération bi. Te fédération bi ñun ñi féete ci wàllu Europe, li nga xamante ni bii ni mooy sasu fédération bi day loo xamante ni bii ni wax dëgg Yàlla ak yonent bi du loo xam ne lu jafe la, ndax fédération boobu xamante ni bii ni année bi yëpp da ngay wax ni 50 euros nga ciy teg, muy 50 euro. Kenn ku ci nekk ci ñun, Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa xéewale leen na loo xam ni loo mën a jëfe ci fédération bi. Te it jamono dafa demee noo xam ni kenn ku nekk amoo lu dul sa kër sëriñ, te sëriñ bu ne ab taalibe bi lay sagoo, taalibe bu ne kër sëriñam lay sagoo. Kon nun ñi nga xam ne noo bokk ci wàllu njenne te bokk ci wàllu Brescia ak li ko wër, fédération Maam Cheikh Issa Diène bii lépp luñ ci taxawoon nañ ci gën a taxawaat, gën cee góorgóorluwaat, di ci soññ sunu rakk yi ak sunu mag yi ak sunu doom yi ak sunu jarbaat yi ak sunu sët yi. Nan leen jàpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne moom la jaarale ci ñun, muy liggéeyu kër Maam Cheikh Issa Diène. Te nun Maam Cheikh Issa Diène mooy sunu lépp, moo ñu boole ci Sëñ Tuubaa, te di am ku am cër boo xamante ni cër bu matut cër la. Kon nag noo ngi soññ sunu doom yi, di soññ sunu rakk yi, di soññ sunu sët yi, di soññ sunu jarbaat yi, di soññ sunu mag ñi, di leen sant ñoom it, di leen gërëm ci ndigalul sëñ Maguette Guèye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci Brescia, ak sëñ Gora Ndiaye ak sëñ Cheikh Lagan ak sëñ Youssou Guèye ak Jibi Thiaw. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax seen taxawaay rafet na lool. Yenn Yàlla yonent bi ak sëñ Touba doole yàgg seenu taxawaay te yokk seenu wér ba liggéey bi fii nga xam ne moom lañ ko yëkkati.
Ànd ko ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci Brescia te soxna Mbenn Jenn jiite leen, yan nañu doolee yàgg ci suñu kanam te ànd ko wóor ba lépp luñ ci def rek ñu ciy gën a mën lu kawe suñu njort ci barki maam Cheikh Issa Diène. Sëñ Abdou Khadir, waaw, ñoo ngi taxawul foofu kàddu yi ba xam loo dolliwaat ci laaj bi.
Jërëjëf Abdoulaye, noo ngi lay sant di la gërëm. War ngaa mën a wax ci Njenne ndax sa sëtub sunu maam Mor Jee Pen ci Touba Kouré Pen, yaakaar naa war naa mën a wax ci maam Cheikh Issa ndax sëñ Alsey bokk na ci ñi nga xam ni Yàlla dogal na soxna Faat Thiam mi waajuram mu jigéen meññ ko. Bi sëñ Mbay Sey wàcceeb liggéey te sëñ Alsey wàccagul ci mbootaay, mu jéggulu ci kàddu gi, dañ koo jël jox ko maam Mor Birane Jenn. Nga xam ni sëñ Alsey wax na ni bi mu xamee ni moo Cheikh Issa bokkuñu baay, mooy bi mu demee ba mag, buñ demee ci dëkk ñu ni kii sëy ni kii jenn. Waaye nañu xam ni sëñ Alsey mii sa wasila yow, waajuram wu jigéen sëñ Mor Birane Jenn ko denc Njenn rat laataa muy tëdd Njenn rat moom. Loolu dafay baax histoire andi ko nit ñi xam ko. Sëñ Alsey itam nag mi ngi tëdd dëkk bi ñuy wax Ngéy Ngay Tàggaar, ab xalifaam nekkan fa di sëriñ Modou Sey, ba Yàlla dogal tey jii ki ko fa wut mooy sëñ Bada Sey ak i rakkam. Kon yaakaar naa war ngaa mën a soññee ci loolu. Bunt boobu nga xëy fi nga féete ci lu gàtt, xam naa minute wala ñaari minute gën ngaa bari. Njabootu sëñ Alsey gi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, seen nu ñu war a doxe ci fédération bi nga xam ne jiwaat jàpp naa ne ñoom ñoo war a moom fédération bi, nga soññ leen ñu xam ne liggéey bi ñoo ci war a gën a fees ñëpp. Kon bisimilah sëñ Abdoulaye.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Khadir, ñoo ngi lay sant ci kàddu yooyu nga xam ne moom nga delloo siwaat indi ko muy taarix ci noonu nga ko waxee. Man sax dama ci indi loo xam ne dafa gën a xóot, ndax man damay ci Mor Jee di ci sëñ Alsey, man damay Mor Jee ci di sëñ Alsey, ndax maam Mor maam Birane Jenn ba mu jógee Cëli sama maam la fekk si Njenne rat. Ñu bari xamuñu loolu nag, waaye mbir ku ca bokk mën naa waxal boppam yëfam, ndax sama maam Birane Jenn ba mu jógee Cëli ñëw sanc si Njenne rat, sama maam la fa fekk si, sama maam la fekk si woon Njenne rat. Waaw, man sama maam tey jii man mii bokk kuréel di Abdoulaye Pène mën naa nekk chef de village su Ngéy Ngéy, te ñu bari xamuñu ko, ñu bari xamuñu loolu, ndax Mor Kumba Xatta Sall moom mooy chef de village su Ngéy Ngéy te moo jur sama ndey, te njabootu Mor Kumba Xatta gi fi nekk sama yaay moo ci mag, sama yaay moo ci mag ci jigéen ñi. Waaw, ci jigéen ñi fi nekk sama yaay moo ci mag. Loolu ñu bari xamuñu ko. Loolu moo tax ma ne la man damay sëtub Ngéy Ngéy di sëtub Kuure. Waaw, dama cee bokk ci biir, ndax sama maam moom la sëñ maam Mor Birane fekk si woon Njenne rek ñëw dal ak moom. Kon nag maa ngi soññ sama bopp di soññ njabootu kër sëñ Ali gi nga xamante ni bii nii sëñ Ali moo ñu boole ci sëñ Touba, moo ñu boole ci sëñ Issa. Sëñ Yuusum Seex Issa nag daf ma waxoon ni ma laay, ma ni ko jenn, mu ni ma nit lu ko takkal ndomb ak tànkam da koy xam. Te nun ñi sant pen ci ñi ma ko mën a wax ak ñi ma ko war a wax ñëpp, ak nun ñi bokk ci sëñ Ali, sëñ Ali moo ñu boole ci sëñ Issa, sëñ Ali moo ñu boole ci sëñ Touba. Kon nañ leen jàpp sëñ Ali te góorgóorlu ci liggéeyam bi, te góorgóorlu ci ëttam bi, te dolli koo sagal, ndax sëñ Ali kat am na ci sëñ Issa loo xam ne kenn amu ko fa. Ndax nit bu demee ba nga xam ne waajuram daf lay jaawale ak doomam, di ko wax ni ko kii bis bu ma fi jógee loo donn na ko donn, loolu lenn mënu koo weesu. Te maam Mor Birane Jenn waxoon na loolu, sëñ Baara Jenn waxoon na ko njabootam yëpp ni leen bis bu ma fi jógee lépp loo xamante ni bii ni donn ngeen ko, na ko Ali mii donn. Loolee nag ñu bañ jamono jam leen moo tax ñu doxal ca nañ doxal, waaye ñoom mosuñoo xoole sëñ Ali ab taalu bi, dañ ko boole xoole woon ku ñu bokkal benn baay ak ku ñu bokkal benn waajur, ndax seen waajur moo leen ko dénkoon muy maam Mor Birane Jenn. Kon nag loolu ñoo ngi li ciy sant bu baax ci li nga indiwaat nii, di sant di ñaanaat sunu kilifa yi doolee yàgg ci sunu kanam te wér, muy sëñ Bada mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Moodu, ak sëñ Omar mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Taala, ak sëñ Bada mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Omar moom sëñ Ali di sama sëriñ. Ñoo ngi leen di sant yéen ñëpp te di leen ñaanal, di ñaan seenu taxawaay yàgg, sunu kilifa yi doole yàgg ci sunu kanam, sëñ Abdou Latif doole yàgg ci sunu kanam te ànd ku wér ba fi mu indi yoon wi Mu yóbbu ko foo xam dina kawe njortul ñëpp ci barke maam Cheikh Issa Diène. Noo ngi ñaan suñu borom, di ñaan sëñ Touba mu dolli ñu fee bàyyil sëñ Abdou Latif, mu dollee yàgg ci suñ kanam ak rakkam yi mu bokkal sëñ Issa yëpp ak sëtam yëpp ak dongo yëpp. Ñoo ngi sant waa Toscana ci liggéey bu rafet bii, ci bis bii nii ñu ko taxawoo ba mu egsi fii. Kon nag yal nañ ci Yàlla ak sëñ Touba ak Cheikh Issa dolli defal ndam ci barke sëñ Issa. Di sant waa njabootu sëñ Mbacke Diène gi, ñoom ñëpp teew nañ fi ci ndigalu sëñ Abdou Latif moom sëñ Mbacke ak sëñ Maam Góor ak sëñ ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci sëñ Issa, ñëpp ñu ngi fi, ndax jarul ñuy lim ay tur, waaye njabootu Cheikh Issa gépp a ngi fi. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal fan wu gudd ànd ko wér ci barke maam Cheikh Issa Diène. Di leen sant, di leen gërëm, di wax sëñ Abdou Khadre asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi Abdoulaye. Xam naa noo ngi introsé nag sunu jawrin Serigne Modou Ngaye Diop, doon kenn ci liggéeykat yi Serigne Touba yi te jaare ko ci kër maam Cheikh Issa Diène. Nu bokk dëkk fële ca Emilia Romagna et Marche Abruzzo, mu féete diwaanu Ravenna. Sëñ Modou Ngaye, Yàlla dogal fédération bi fee ca Emilia Romagna moo ko jiite, waaye doon koo xam ni itam moom laajam dañ koy golobal rek, def ko en gros, def ko benn laaj. Kàngam la ci njabootu sëñ Mor Jenn moom Daaru Paam. Sëñ Morum Daaru Paam nag, Yàlla dafa dogal moom mook Cheikh Issa Diène ñoo bokk lépp. Yaakaar naa ñu bari xam nañ ni daaw jéeg bi nu mujjee def màggal gi rajo Emilia, sëñ Abdou Latif ab sëtam la fi yawalal, muy sëñ Cheikh, muy sëñ Mor Jenn gargar, muy sëñ Mor moom ko sëñ Mor kan Jenn doon ko liggéey loolu liggéey bu rëy foofu itam ci Njenn rat. Kon loolu mooy dettoo mba delloo mbattu ca ndaala. Sëñ Modou Ngaye, ñu gis ni liggéey bi ñu bari dañuy wax ni sa classe gi yombuñu ci, ndax am Pastef ba pare téye saw làmmiñ léegi dafa jëful. Ku mel ni Abdou Khadir sax yomb na di jéem ni am nga Pastef te fu ñu xool seen la fa ngay wax yooyu bari, waaye yow sa classe gi loolu sëñ Moustapha Saliou di wax naa bëri ba bu feesee du xërëng xërëng yi, waaye bëri boo gis muy xërëng xërëng yi daal duwul dara, waaye bëri bu fees du yëngutu. Kon ñu lay ñaan rek ab soññe ci adduna bi, ndax yow Yàlla dogal na ku jóge bitim réew yaa ko war a dalal. Groupe diaspora bi la gis nañ ni la nga fay dugg moo ëpp, ña la fay déglu itam moo ëpp. Fii nga féete itam ci Emilia Romagna, gis nañ ni ndajem ñeenti nit sax suñ ko woote woon, gis nañ ni yow da nga bàyyi la ngay def jógee Bagnacavallo ba Rimini. Actuellement sax gis naa ngeen taxawal benn section boo xam ne day daje par dimanche bu mujj ci weer wi ci goxu Ravenna li ko ëm, te jàpp naa yéen a ngi koy mébét sax ba mu yegg si Bologna. Kon yooyu yëpp rek matériel boo xam ci kër gi la dëkk. Kon bu ñu ñëwee ci bis bii, ñoo jàkkaarloo ñu ci rajo télévision Touba Monde bi, di jëfandukaayu Serigne Touba boo xam ni Baye Fall Thiam mi ko yor, liggéeyal Sëñ Touba rek ko ñor. Di sëtub sëñ Mayib Ñang nag, moom mi moom xarala gi, Mayib Ñang ci njaareem mooy maamam. Xam naa du ma wax sax ni ma demee ak moom ndax day nuur ba, waaye daal am na yéene lool ci li muy def, nekk itam dëkk njaareem di taalibu Sëñ Basiiru. Kon ma bëgg ñax mi dagaay ñëpp di ko ci ñaanal, lu mu ci bëgg am mu am ko ci. Kon ñu laaj la rek nga defu soññe ci liggéey yi, ndax mel na ni ma xate xate nga ko, ndax soxla nañ la ca taabal ja, soxla nañ ci accueillir bi, soxla nañ li ca waxtaan wee nga xam ni moom la ñu dalal autorité yi nga xam ni ñoo fi teew. Kon bisimilah sëñ Modou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa fédération bu Maam Cheikh Issa Diène, ndongali Modou Ngaye Diop mu leen di siyaare te di am mbégte bu baax a baax a baax. Li ñu jëkk a def sax, dañuy jaajëfal bu baax a baax waa Xassida online bi nga xam ne ñoo ñëw fii di def événement bi direct ci diaspora bi fépp di ko seetaan. Kon ñoom dañ leen ci sant bu baax a baax ci liggéey bu rafet boobu nga xam ñu ngi koy def. Ginnaaw loolu ñu ñëw di soññee rek ci gox bi nga xam ni fa la ñu féete, muy Emilia Romagna ak Marche Abruzzo. Ñun ñu féete fa ca goxub Ravenna, muy liggéey boo xam ne dañ ko sumb te bëgg mboolem taalibey Maam Cheikh Issa Diène yëpp rek ñu àndandoo liggéey bi, ngir dañoo bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo. Kon nag buñ bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo.
Kon war nañ koo mën a waxtaane ba mën a àndandoo ñun ñëpp di jëlandoo di tegandoo. Kon daayira Maam Cheikh Issa Diène bi nga xam ne moo féete Emilia Romagna bi te ñu féete ci Ravenna ñun, ubbi fa benn section boo xam ne dañ ci def woote ñeenteelu dimanche bu jot ci weer wu ne di ko wër, bëgg nag mboolem taalibe Maam Cheikh Issa Diène boo xam ne yaa ngi féete Ravenna, ñu mën a ñëw sa kër waxtaan ak yow, saafanteeg yow, ba nga xam ne liggéey bi di nga xam ne muy demee, ndax am na loo xam ne boo xamee ni mu demee rek diñ ci sawar. Kon loolu ñu ci soññi mbooloo mi nga xam ne ñoo féete Emilia Romagna bi, daayira Maam Cheikh Issa Diène bi ñu jàpp ci bu baax a baax ci liggéey bi, ndax liggéey boo xam ne mag ñi ñu ngi ci, waaye tamit ñu ngi ci woo gone yi, te woote gone yi tamit liñ ciy def duñ leen ko bàyyi ñoom, dañ leen ànd ak ñoom ci liggéey bi. Bu ko defee ñu gën a ñime bañ mën a xam ne bañ wóolu leen ni mën leen a bàyyeeg liggéey bi. Kon loolu noo ngi ci soññi mbooloo mi nga xam ne ñoo féete Emilia Romagna bi, rawatina rawe goxub Ravenna bi ma féete, di ci soññi bu baax a baax ci goxub Rimini bi ñu gën a yaatal liggéey bi, di wër maanaam kër yi ak di woote daayira bi mu gën a tas, bu mën a dem ci mbokki taalibe yëpp. Am na taalibe yoo xam ne moom dañ leen di fekk fa ñu nekk rek, ñu mën a xam liggéey bi, comprendre ko, ñu mën a ànd. Ginnaaw loolu bi ñu soññee ci goxub Emilia Romagna bi, fédération Maam Cheikh Issa Diène bi tamit ñu am lu ñu ci dénk, muy relation extérieure bi nga xam ne mooy jokkale daayira yi, fédération yi nga xam ne ñoo nekk ci goxub Europe di ay fédération comme ñun, ñu bëgg a jokkoo ak ñoom ba gën a xamante, ndax ginnaaw ñoo bokk lu ñuy wut, bokk lu ñuy bëgg, bu liggéeyal borom Touba. Te buñ ne liggéeyal borom Touba nag, taalibam Ndiéné bu ne war ngaa takk sag laxasaay, takk sag laxasaay, te xam ni borom Ndiéné moom jëkkees na ko ca barab boobee, waaye ba mu ñëwee moom ci bis bi nga xam ni ci la ñëw jébbalu, ci lañ ko gërëm. Kon képp koo xam ne taalibe borom Ndiéné nga, war ngay teg loolu sa kanam, di bañ a yox yox ci benn liggéey, liggéey borom Touba boo xam ne su mënuñ ko, rawatina daayira borom Touba yi nga xam ne moo ne ci diaspora bi ak ne ci Europe, ñu ci yëngu bu baax a baax a baax, te xam ni taalibe borom Ndiéné moom wërta yaafuus. Kon noo ngi ci soññee bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Cheikh Mor Diène borom daaru, nga xam ne ñi ngi ci gox bi, gox goxaan yëpp boo def foo ci dem rek ña nga fa. Kon noo ngi leen di soññ ci liggéey Maam Cheikh Issa Diène bi nga xam ne dañ ko bokk te mënuñu ko séddoo. Te kon képp koo xam ne taalibe sëñ Mor Diène nga te féete ci gox bii, waroo yaafus ci liggéey bi, jàmbaar nga ci war a doon, ndax ka nga xam ni moom nga jébbalu mu Maam Mor Diène jàmbaar la woon, tund tàgg tund Kajoor yëpp xam nañ ko. Kon noo ngi soññee ci liggéey boobu tamit ñu gën koo jàppaat bu baax a baax, gën a fonkaat daayira Maam Cheikh Issa Diène yi, gën a fonkaat daayira borom Touba yi, te xam ne am murid moom fu mu nekk daa war di liggéey rek, wàcc moom warul kenn. Ginnaaw sëñ Abdou Khadir rek, temps bi daa xaw a gàtt, te xam naa ne mel ne wax moom mënewuñ ko. Kon xam naa rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow it ci gox bi nga féete muy goxu Bologna. Wax dëgg Yàlla jàmbaar nga ci jàmbaar joo xam ne am na ñu bari ñu xam bu ñu la séenee def ne doo féete woo Ndiéné, yeneen kër yi nga féete, te loolu sa yaatal ak sa bëgg lu baax ak sa njàmbaar moo la ko may. Kon nag yow moom roykaay nga, képp koo xam ne ànd nga ko liggéey bi, ànd nga ak moom liggéey, warul am lu muy tiit ci liggéey bi nga xam ne ci moom lañ bokk ak yow. Kon daal ñu ngi sant waa Toscana gi nga xam ni ren ñoo organisé màggalu Maam Cheikh Issa Diène gii nga xam ne at bu jot dañ koy def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te xam ne màggal gii kat bëgg nañ fépp fu taaliba borom Ndiéné nekk, donte ñaari nit ngeen fa, donte ñett nit ngeen fa, donte mbooloo ngeen fa, ñu ñëw ànd ak yéen liggéey Maam Cheikh Issa Diène bi, soññee fa fédération bi, te xam ne fédération bi dañ koy liggéeyloo, rawatina kër gi nga xam ni mooy këru Thiéyène Jolof, nga xam ne ku fa dem te amul seetlu sa yaram dina daw, te xam ni lee ñu fa tànnal, lee ñu ko fa rëddal yombul. Nga xam ne booy dugg Thiéyène, kër gi mi ngi lay féete ndajoor, boo taxee ci buntu kër gi yaa ngi jàkkaarloo barab ya nga xam ne Moo tax ñuy siyaare ji foofa ginnaaw ba fa Sëñ Tuubaa defee diir ba nga diir bañ fa def ba diir ba mu fa def ba fa tubaab yi yóbboo. Te foofu ku fa dem di nga xam ni Ceyeen Jolof sori na lool, ña fa dëkk tamit ay jàmbaar lañ, ndax téléphone sax daanaka du fa dox. Kon foofu tamit képp ku taalibe Njenne bokk ci fédération Mame Cheikh Issa Diène bi war nga cee bàyyi xel ci liggéey boobu. Ñun ñëpp ñu bokk dund ci fédération Mame Cheikh Issa Diène bi ngir liggéey bu rëy boobu nga xam ne sëñ Abdou Latif Diène yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem ay rakkam. Ñun waa fédération ñu mën a jóg liggéey liggéey boobu ba subaat yeneen liggéey. Kon daal maa ngi ñaan bépp taalibe Njenne boo xam ne dem nga Sénégal, fexeel ba teg sa tànk këru Ceyeen nga ba gis liggéey ba nga xam ne moom lañ fa sant ñu war koo def. Kon ñoo ngi sant di gërëm di ñaan ànd bi ñu ànd yàgg koo ànd ci barke Maam Cheikh Issa Diène, defal ñu ay saxaatu daal defal ñu ngëneel ba nga xam ne liggéey bi li nga xam ne sëñ Abdou Latif Diène moom la ñu jox man ko yóbbu fa mu ko bëggee. Ah, sëñ Abdou Khadir, kon xam naa dañoo mënewul wax, yéene ji moom mi ngi fi, waaye wax ji daal moo ñu tëlool. Waaye rek ñi ngi sant daal bu baax a baax, di la sant bu baax a baax, jërëjëf. Rawatina nag sëñ Ablaye Pen mi nga xam ne mooy dëkk ci côté Brescia di jëwriñ, mooy joo xam ne roykaay la, dëkk Kuure ca Kajoor, muy jàmbaar loo ci liggéey Maam Cheikh Issa Diène bi, nga xam ne réunion yeeg foo dem, màggal yeeg foo dem fekk ko fa. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, sant bokki Brescia yëpp, sant waa dëkk, waa fédération Mame Cheikh Issa Diène fu waay nekk rek di section, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax nu gën a góorgóorlu rek, fas yéene àndandoo liggéeyal borom Njenne te xamul leen lu moom. Kon jërë ngeen jëfati.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Diop, jërëjëf Abdoulaye. Waaw, kon ñu ngi jaajëfal suñu orateur yi ñu dalaloon. Mel na ni temps bi dañoo naj, moom la waa technique wax. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax rek. Xam naa jombul ca kanam danañu wéy ak yéen ci yeneen plateau yoo xam ne dara du ci génn liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Ku weddi lii demal lagan isaadi mbaru manu gan yaaram la wuute naak sagan Bamba ko ñaak ci xarnu bi ngëneeli di am yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalima ki daayi xoot lottal na mboolem xarnu bi xar baax raw na kuy xiyaar.